Fi nga xamante ni mooy biir Géejawaay, te mënu ma wax ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye. Nee naa la mbëru géwël la te daa dégg, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Chorégraphie ak ambiance daf ma cee doy ndax xale bi daa dégg. Baye Mandiaye, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Sant, alhamdulilah.
Lan moo tax nga mën a fecc, mën a Ay da ay da.
Doomu géwël laa. Jéeri ngoone maa loobe Samba. Kulu meti seng ndaat, waaw. Noonu la demee, balaa dégg fukki bal ak ñaar na tuy. Ali Kumba jogo maay la. Ah. Bu ma yëngal waaye.
Xale bi daa xam ay maamam.
Noonu la demee nag.
Te nee naa la jiri ngoone maa la ba Samba ma faale ku mën a tëx ba.
Waaw.
Lu muy tëx tëx sa bàkk lu may dégg.
Bàkk yonent bi. Kenn sam maam.
Ndeysaan. Mais ci loo ne?
Sant, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm wér.
Mais lu gars yi wax sa combat, est-ce que dégg nga ko?
Waaw, ñu ngi wax de, xam naa dans 2 jours rek. Tey wala suba di nga ko dégg.
Dinaa ko dégg.
Waaw, incha Allah.
Mais gisoon naa ñu boole la plateau, yow ak ki nga xamante ni mooy Mama Lamine numéro 2, wala plateau bi amul wala amul?
Non, loolu Mama Lamine kooku sama traite la. Kooku duñ bari ñoom plateau la woon rek, dañoo boole woon noonu rek. Maa ngi koy bëgg bu baax Mama Lamine, kooku sama waay la. Ma koy ñaanal jàmm rek. Amaatee combat, Yàlla may ko ndam quoi.
Mais quand ñan nga jàpp ni ñooy sa adversaire potentiel?
Non, man sama combat léegi mu taxaw, di nga ko dégg. Non, dañ ciy code, dañ ciy def code. Waaw, nañ ko codé.
Mais combat bu neex.
Waaw, da ci daa am lu des tuuti rek, xam naa fii ak suba wala ginnaaw suba. Waaw.
Mais nga jóge si combat boo xam ne coow li bari woon na.
Ah.
Nga nekk mbër moo xam ne defet dafa métti.
Waaw.
Mbër mu daan defet, bu ñibbee këram lan la fay fekk?
Metti rek, metti quoi. Man lu topp sama ginnaaw daa bëri, man defet waruma quoi, mais nag Yàlla xëy na lu gën rek lay def. Xam nga mënoon naa di daan di daan te du ma fekkee njëriñ bi. Xëy na Yàlla am na leen lu ma dencal. Ma koy ñaan rek su ma maatee combat, xam nga mu may ñu ndam quoi ci barke Sëñ Fallou. Yee lee weesu na, mi ngi suñu ginnaaw, dañuy liggéeyaat rek. Noonu la demee.
Lan ngay wax say supporters yi nga xamante ne chaque jour ñoo lay topp?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq rek. Di leen xamal ne man xale laa, te bu yoon jeexul rek waaxu si du jeex quoi. Xale laa, maa ngi sama yoon di liggéey. Léppay baax, li ay cat yuy génn la rek. Yee, mais léppay baax incha Allah.
Bëre goo yaakaar mos nga bëre Mbagnick Kaïré wala bëre goo leen?
Mayik noonu.
Mais yéen ñaar làmb la.
Waa làmb la, lépp ay làmb la.
Mbagnick Kaïré, Baye Mandiaye.
Waa làmb la. Làmb la, lépp ay làmb. Non, non. Danga maa bëgg a wax loo.
Teg ma may bi gars yi dox rek.
Gars yi daal ñu ngi wax.
Ah.
Ñu ngi wax.
Ñu ngi wax.
Waaw, bu sottee rek yow di nga si jot.
Combat jànk la wala combat ba nga xale?
Non, man moom jànk rek, man combat jànk. Waaw, man moom soxla ma benn pas. Jànk rek laay bëri.
Mais tey nga nekk mbër boobu, boo bëree mu neex, boo bàkkoo mu neex. Tey est-ce que bëree toog lu xaar lu yàgg mu bëree mu lan lay def si mbër?
Waaw, metti na de, metti na quoi. Man damaa bokk si làmb. Lu mbër di def yëpp dama koy def, damay mobiliser. Te waxi fecc ak ambiance loolu dama koy tegee nële quoi. Waaw, mais ci gàttal man lépp la, man làmb damaa soxla. Waaw, Yàlla li sotti rek, Yàlla suñu moom may ñu si ndam, ñu xooli ji waat leneen quoi. Waaw.
Mais 100% Guédiawaye temps yi gis nañ coow li bari.
Waaw.
Ñii jaar gauche, ñii jaar droite. À travers Macky Sall ñu recevoir oon bëri pare. Bi mu jógee bëri def point de presse. Gis ngeen bëri, gis ci mel ni Alioune Seye numéro 2, seen tête de file waa écurie Waalo.
Ñun si gàttal mbër yu mag yëpp ñun kenn rek la ñuy topp muy Alioune Seye. Alioune Seye mooy suñu mbër. Ñeneen ñi aw ma envie wax si ñoom quoi, parce que seeku ma ko ak ñoom. Maa ñoom xamante wuñ sax, mbër yu mag yëpp Alioune Seye 2 rek la ñuy topp, koo koy suñu mbër. Anyway.
Mais ñu gisoon point de presse bi ku mel ni Balla Gaye 2 nga xamante ni mooy le lion de Guédiawaye. Est-ce que bu fa nekkee jaaduwul Alioune Seye numéro 2 nekk ci wetam?
Déggoo may la, ñun Alioune Seye 2 rek la ñuy topp, wala nag maa bëgg a wax loo. Yeneen mbër yi seeku ma ak ñoom géem, Alioune Seye rek la ñuy topp, koo koy suñu mbër.
Ah, mais dégg naa Balla Gaye seet na la si xaalis bi.
Bàyyi ma waay. Yow, yow. Kii daa danger de, kii day wax loo nit de. Non, kii daa danger de.
Moom li mu wax leer na, li mu wax leer na. Damaa gis mu leer quoi.
Moom li mu la wax dafa leer. Alioune Seye la gëm kay, moom la gëm. Alioune Seye gor la, moo tax champion la, garmi la. Moom faalewul sax liir buy bëre, kuy bëre lay ñëw. Te daa bëgg booy. Moo tax jàmm rek lay am. Loolu la ko booy di ñaanal nag. Dafa yëg booy. Champion la ci kaw ca kanam. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi, incha Allah.
Gars yi ñu wax Balla Gaye numéro 2 da ko jox si xaalis bi, kon bokk.
Non, loolu xaw ma si dara, loolu dara leeru ma ci.
Da lay wax loolu de, kii daa aay de.
Mais ban message ngay lancé si jeunesse bi?
Ñu xam man de moom jeunesse bi rek laay topp. Ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Jeunesse bi dañoo sonn quoi. Liggéey amul si town bi. Liggéey amul, ñun dañoo sonn. Gars yi nañ ñu jàppale booy liggéey. Billaahi. Liggéey bu amee rek booy duñ sàcc, duñu agressé. Barke Alxuraan, na si gars yi jàpp quoi, jeunesse bi liggéey. Man loolu rek laa am si lu may wax.
Di ñaanal Alioune Seye 2 jàmm, di ñaanal grand Aziz mi ngi ba France quoi. Aziz, gis naa sa taxawaay ci man, sama taawu yaay Abdou Mbaye, Malick Ama, di bëgge waa guy gi yëpp, béy di Arma Ndiago bu tàng bi ñoom mëgee, maa ngi bëggee ñëpp, Cheikh Ndel Ba sama mag, siyaar naa ñëpp, di bëggee école lu waalo, di ñaanal caat bu waalo, yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Sëñ Fallou. Yow ñoo far jéeri ngoone, jéeri ngoone lu biti seng naat.
Mais nag sama fils dafa wax wax bu nice démb, dama woo téléphone caat muy fàttaliku lu yàgg ba muy xale, maa nga yar, jàmbaar la, vainqueur la, yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Serigne Fallou. Billaay moom moo tax ma ñëw ba si bis bi. Sama fils la, sama gain la, champion la, te yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Serigne Touba. Kii sama rakk la, sama lépp la, kii moo sama idole la, sama lépp la. Waaw, ñoo far.
C'est que man su ma la gisee damay kontaan quoi, dama laa nam.
Maa raw barke Serigne Saliou Mbacké, sant yàlla bu baax. Tey Caat bu Waalo moo waral ma ñëw, sama doom day, sama xarit, nit ku baax ku ñàkk ñaan. Maa ngi ñaan yàlla, yal na ko yàlla may ndam ci barke Serigne Saliou Mbacké, ndam lu gaaw te sedd guy te jikko barke borom Touba.
Mais saa yi coow li bari na, bëri bale Macky Sall, xaalis bi, terrain yi, noo ko jàngatee?
Waaw, mais xam nga rek affaire yi moom ku nekk sa gis-gis rek. Mbëri dem nañ, Macky Sall rek kii la leen, mais ku nekk sa gis-gis. Affaire yi moom yaa ma gën a xam, ñi naan mbëri moom ay warkat lañ, affaire yooyu noonu, mais ku nekk ni ngay jàngatee rek, dëkk bi mooy doxee noonu, yaa ma gën a xam. Maa ngi sant yàlla bu baax, maa ngi ci la ma nekkoon, maa ngi sama ruq. Ah waaw, jeunesse message ma leen lancé moo ñu delloo xel rek, ñu yeewu liggéey. Dëkk bi moom liggéey rek moo koy doxal. Waaw, ñu liggéey rek nekk ci jàmm, yaa ma gën a xam. Ah man daal man maa ngi ci dëkk bi daal, dëkk bi daal yàlla ci jàmm yàgg, jàmm rek. Bu fekkee Macky Sall moo ñu jig mu nekk jàmm, bu dee Sonko la tamit ñu nekk ci jàmm, yàlla jàmm yàgg daal laay ñaan yàlla, ndax jàmm boo amee moom ñëpp nekk ci jàmm, mooy loolu. Sama waa dëkk, ah di la nuyu rek, di leen tàllal sama loxo, di ñaan pour ñu ñaanal Caat bu Waalo, yàlla ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Isaan ma daal, man daal Caat bu Waalo am ndam rek mooy sama yite, wallaahi. Yaa ma gën a xam. Ah waaw, yàgg na, barki Serigne Bamba Mbacke. Caat dafa nangoo entraîné, dafa nangoo entraîné, jox ñëpp cër, Baye Fall la, xol bi moo rafet, barki borom Tuubaa. Maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom, yal na ko yàlla may ndam ci kaw Mamadou Fass ci barki Seydina Mouhamed. Billaay walaay. Waaw, maa raw, war na borom Tuubaa. Ah loolu dafa yàgg. Ah jàmm si yow, Caat kase la ñuy topp, tos dara du xew waa tos.
Ci loo ne?
Waaw, sant delloo siyaar, maa ngi am jàmm baax a baax, barke Serigne Touba Mbacke. Billaay walaay, démb daa mobilisé stade ba mu fees dell, barke Serigne Touba Mbacke. Billaay walaay wa taalaay, ndaw laa su ma jógee dëgg dañuy jóg. Billaay walaay wa taalaay, bu la wooyee bëri rek loolu leneen la. Ma bëgg gaan waaye ma lépp génn jàppale ma, barke Serigne Touba Mbacke. Billaay walaay wa taalaay, bu démb ne sama premier combat, barke Serigne Touba Mbacke. Billaay walaay, démb la mobilisé, barke Serigne Touba Mbacke. Mbëri maa ngi sax mobilisé wuñ ko démb, barke yàlla. Maa ngi sant waaye Yëmbal yëpp na aw ma seen fay, di sant Alpha. Billaay walaay, aw ma fay, autorité nekk Yëmbal yëpp maa leen sant di leen gërëm, di wax ne gaan ñu jàppale ma, barke Serigne Touba. Bi ma jàppalee maanaam waaw daa doon champion daal, barke Serigne Touba Mbacke. Billaay walaay, non man gars yi booy laa bëgg a bëreel rek, non du ma taan adversaire quoi, mais ñi ma laa booleel nañ ñëw ñu bëree. Waaw, bolo maanaam bëri na, du ma lim tur quoi, boo limee da yaakaar leneen la. Waaw, xale laa, su ma jugee yëmba waa Yëmbal yëpp ay jóg, barke Serigne Touba. Tunaa yëmbal ba tunaa lu buun. Billaay wallaay wa taalaay. Waaw, kon waa Yëmbal nañ ma ñaanal rek yàlla mu sama cat ak gémmiñ ak balaa, barke Serigne Ba. Maa ngi ñëw, xale bu ndaw bi la, bolo bu ñëw la, farouche la Yëmbal, xalaat ñaax la. Billaay wallaay wa taalaay, le farouche la Yëmbal, bolo bu ñuul bi, incha allahu rabbi. Moo ñaanal Paul, yàlla na ko yàlla may ndam. Xoolal ma lu tey daa indi, yàlla na ko yàlla may ndam. De plus de Boy Pire numéro 2 ci victoire tay bi. Billaay wallaay, sant waa Yëmbal yëpp, waa mafia kafe ga. Billaay wallaay, wa sama koñ, waaw, waa Tunaal yaa ngi dégg, waaw, doxar modèle ñoom Pa Serigne, ñoom Abdou. Billaay wallaay, gars yi maa su ma jógee ñëpp dañuy, waaw, dañuy jóg, Yëmbal yëpp dañuy jóg. Maa ngi sant gars yëpp. Waaw, loolu di nga wax noonu dëgg la quoi, mais xam nga rek fii nii boo kiiyee, mais ku ma laamu boole na gars yi ñëw ñu bëre. Waaw, Sida nañu bëre, Sida bu jaxaay dé mooy sama premier combat, premier victoire. Waaw, Sida nañu ñu bëre, su fekkee waaw nañu ñu bëre, man ak moom damay mobiliser, day mobiliser. Waaw, damaa bëgg combat yooyu quoi, bu ma combat bu ndaw, damaa bëgg nit koo xam ne mbër moo xam ne maanaam kooku noonu. Waaw, combat la, nañu ñu bëre, ndax daa daan sama deret quoi, naar Yëmbal. Waaw, na gars yi ñëw ñu bëre. Waaw, bolo bu ñuul bi, le farouche da Yëmbal, noonu la demee nag.
Barke Serigne Touba Mbacke, billaay wallaay wa taala, barke Yàlla, incha Allah xaram yëmbal yëpp maa leen di woon jàppale, waaye yëmbal yëpp, yëmbal benn brak, billaay wallaay, sam-sam, waa jaama gën, waa jaxaay, su ma jógee waaw, yow da ngay ñëw yëmbal ñu gën a yaatal sax, waaw, incha Allah na la demee nag, billaay wallaay.